Yéen gaa yi Bàmba, déglu leen. Muusa moom murit ba woona leen, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, nanu wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi moom laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. 18 ci weeru aw safar, na ñépp jóg wàcca safar ngir xam ne Bambara.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëwaat nañ fii ci seen chaîne bi ngeen baaxoo di ko teewlu, muy DMTV, comme ni ñu ko baaxoo daan leen ko defee rek ci jataay bu mag bii di jataayu murit. Tey nag ñu dalal ci ab murit saadix, di imam ci kër gi fii ci daara ji. Ñu fas yéene waxtaane rek ci jataayu murit. Waaw, di nuyu suñu mbokk diaspora bi, fépp fu doomu Sénégal nekk rek, ñu ngi la fay nuyu, di la ziare bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee rek, ñi ngi ci weeru safar gi. Ah, ñun murit yi nag, safar bu ñëwee moom dañuy fas yéene dund li nga xam ne moo di mbégum safar gi. Waaw, ndax bu nee safar rek, xel yépp dem ci màggalu Touba. Te ñun tamit waa Maxrib, Touba Maxrib, fa suñu ci yéenee des ginnaaw, ndax daayira bi di Fatul Ghaffar ci njiitalul jëwriñ sëñ Babacar Sarr, nga xam ne moom mooy jëwriñ national fii ci dëkk bi. Ah, ñun tamit ñi nga xam ne ñoo féetewoo fii ci diwaanu Daxla ci njiital jëwriñ Ousmane Diouf. Ah, ñu am ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, ñi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, fas yéene jëmmal fii nga xam ne moo di Touba Daxla lii di màggal gi. Ba taxoon ñu def seen émission bii di jataayu murit, dalal ci Serigne Moustapha Sylla, di imaam fii ci kër gi. Ñu fas yéene waxtaane rek ku tedd ki. Bu ko defee dañuy jox Serigne Moustapha Sylla rek, bu ko defee nga daal di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci DMTV, comme ça ñu daal di jublu ci waxtaan wi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wal asri inna al insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare suñu mbokk yi nga xam si ne yéen a am jataay ak ñun, muy télé bi di DMTV, télé boo xam si ne liggéeyam yëpp dara gënu ko ci ñor, rawatina liggéey jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom fa fi ngeen bëgg a àgg yëpp, Yàlla na leen fa Yàlla àggale fu kawe seen jot, ci barke Sidina Muhammad, ci barke Xaadimu Rasuul, ci barke weer wi ñu nekk nga xam ne lépp àttan na ko, waaw.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Comme ginnaaw bi nga nuyoo, dañuy daal di jublu rek ci waxtaan wi fii ci suñu émission bi di jataayu murit. Ñu fas ci yéene waxtaane ku tedd gi di Cheikhul Khadim. Ah, bu ko defee dañ lay jox kàddu gi rek nga waxtaan ak ñun ci Serigne Touba, ndax bëgg nañoo nga waxal ñu daal ki nga xam ne moo di ku tedd ki, lan moo nekkoon mission ci kaw suuf moom Serigne Touba. Bisimilah.
Waaw, sëñ Ablaye, comme ni ma ko waxee léegi rek, ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, laaj nga laaj boo xam si ne tontu ci jafe na jafewut, waaye Serigne Touba moom li nga xam si ne moo ko taxoon a jóg, dara tax ko woon a jóg lu may yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Maanaam dara taxumaa jóg lu dul ñëw rek fekk sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa nekkoon bi may ñëw dama fekkoon mu ràpp lool, maanaam mel noo xam si ne neexuta jëfandikoo, ma ñëw defar ko ba mu rafet, yeesal ko ba mu yees, toppatoo ko ku ne mën cee jariñu. Nee na loolu rek moo ko taxoon a jóg. Bu ma doon jox exemple, dama naan la mi ngi mel ne Sëñ Tuubaa bi muy ñëw dafa fekkoon yoon woo xam si ne ab gajj la, mu xam si ne ab gajj dafa nekk, ay jaañ dafa nekk, ay montagne, mu ñëw dindi gajj ba, xotti yoon wa, defar ko tali ba nee sax ma ne def ko autoroute à péage, nga xam ne ku ñëw mën cee jaar. Loolu rek moo ko taxoon a jóg. Loolu nag ni mu ko taxoon a jóg, booy xool du dara lu may ñu aw ci yoonu siraatal mustaqima ak it nangoo jaam Yàlla, nangoo roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nangoo koo topp, ndax loolu dong la suñu borom santaane. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane xul in kuntum tuxi Yàlla suñu borom dafa wax ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhibbukum allah. Kon nag ñun ñi xam si ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te di murit.
Li nu war a njëkk xam rek mooy hadis bi nga xam si suñu borom dafa wax ne a'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni wa kayfa ta'buduni, maanaam na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu, boo leen ma xamut naka ngeen may mën a jaamu. Ñun nag kon murit ñun dañoo war a xam Serigne Touba lan kan mooy Serigne Touba nag moom jafe naa xam, waaye li ko taxoon a jóg moom warees na kaa mën a gëstu ba xam ko. Ndax nit ki boo bëggee jariñoo ci moom mënta ñàkk nga xam kii lan mooy ab bëggam ak lan mooy mission, maanaam li ko tax a jóg, objectif am, loolu il faut nga xam ko. Serigne Touba nag objectif am du lenn lu may yoonu suñu borom wii nga xam si ne mooy diine islam ji, loolu donc moo ko tax a jóg ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim digle woon ñu fas yéene ci aw.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, comme ni nga ko waxee rek, ku ne xam na ne sang bu tedd bi muy ñëw jamono ji xawoon naa doy waar, ndax boo xoolee mën nañ ne ay ceddoog yu mel noonu ñoo fi nekkoon, nga xam ne maanaam ñooñu xëy na dugaloon ci ñoom xam-xam yombutoon ak bëgg yonent bi, maanaam sunna dugaloon ci ñoom loolu yombutoon, jafe woon na trop. Léegi ku tedd gi Serigne Touba naka la defoon ba mën a réussir lu mel noonu?
Waaw sëñ Ablaye, loolu tontu ci dina yomb lool, ndax Serigne Touba bi muy ñëw jamono dafay fekkoon waajuram muy Maam Mor Anta Sali mu nekk ci liggéey yëpp sunu borom. Loolu kon pour moom mu yomb ci moom it lu yomb lay doon, ndax liggéey bi dina gën a yomb ci moom nga ñëw fekk say waajur di liggéey benn liggéey nga ànd koog moom. Waaye loolu tamit dafa doyut, ndax sama waajur day def lii day def laa rek, du tax yow tamit nga ñëw toog jàpp sa bopp ba doo mën a def lu gën a kawe li say waajur doon def. Parce que Maam Mor Anta Sali dañ ko xamoon jàngale, jàng ak jàngale. Sëriñ Tuubaa nag nekk ca daara ja moom di ko jàppale ci jàngale ak jàngale bi. Waaye ci biir loolu di biir Maam Mor Anta Sali mi fi nekkee ci ñu ànd ak ñoom ñaar ñu nekk jamono tamit booba mu ngi nekkoon di ko jàppale ci alxuraan ji ak ci jàngal xam-xam bi. Ba am na ci ay téere yoo xam si ne sax Maam Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa moo ko def taalif ko, lu mel ne ay Masaalikul Jinaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def. Te Maam Mor Anta Sali ci jamono Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa ngi fi moom Maam Mor Anta Sali génn gudd àdduna doon na ko jël di ko jàngal ay doomam. Nga xam ne kon kooku xam-xam lu ko ñoroon la. Koo xam ne si ne sa waajur wi la jur, téere yi nga taalif jël na ko di ko jàngal ay doomam moom, ndax doyloo sa xam-xam. Yaakaar naa xam-xam moom ci moom foofu la mën a tàmbalee.
Waaw sëñ Moustapha, foofu lañ bëgg a ñëw sax ci Serigne Touba ak xam-xam, ndax comme li may wax rek, damay wax ne ñun murid yi dañoo indépendant ci lépp, ci côté yëpp nag, ci côté finance, côté yëpp, mais rawatina nag ci côté xam-xam. Ndax boo xoolee yaakaar naa murid yi soxlawuñu sax di jëggaani ji xam-xam fenn, ndax Serigne Touba borom xam-xam bi mu doonoon taxoon na mu tëggoon ay téere yoo xamante si ni ci charia la ciy jàngale ak wàllu fiqh ak tawxiid. Kon kooku yaakaar naa xam-xam ci moom la dëppe. Kon mel na ni Serigne Touba moom ak jaamu yàlla la woote woon gu mat sëkk, te it ku amoon pédagogie la ci wàllu njàngale. Waaw.
Waaw sëñ Ablaye, loolu mooy li ma la ci mën a doyal firnde rek. Ba ma la joxee exemple ku mel ne borom daaru rek, nga xam ne Serigne Touba moom it jàngal na ko téere yu bëree bëri, ba waxees na ne boo ko jàngaloon ab téere ba mu xaaj daf naa ko li ci des mag baaxee na ko rakkam. Nga xam ne kon kooku ku fonkoon xam-xam la. Beneen bi topp it mooy Serigne Fallou Mbacke day faral di wax lu bëree bëri lu am solo, mu ne day maag sama mag ji baax yi Cheikh Moustapha suñu baay Cerno daf ñoo jàngal ban ne ar. Nga xam ne kon jàng lu ñu fonk lu Sëñ Tuubaa fonkoon la. Ba muy dem it bàyyee ko njaboot maam Cerno it, ñoom xam si ne fonk Sëñ Tuubaa fonkoonum njàng moo waral mu jël ay doomam jox leen ko, jox ko maam Cerno pour mu jàngal leen. Nga xam ne kon lu am lu mu fonkoon la. Kon nag ñun nag bu ne Sëriñ Tuubaa lan yaakaar, fas yéene koo roy, nekkul na rek dañuy doxee sunum xel moo xam si ne xel mu gàtt, dañoo war a xool njàngalem Sëriñ Tuubaa mi gëstu ko, ñu jéem a tàngu ca yoon woowa. Beneen bi topp mooy doy na rek ñu ne Sëriñ Tuubaa jaam yàlla ku ko fonkoon la, ku ko joxoon yitte la, ku ko joxoon gëdd la. Su masaana toog ci jotaay ji dégg ñun nodd dootu amati sago, day daal jóg rek jawal ci jaam yàlla. Te ñun gis na ne foofu dañ fay xaw a defar ak sàggan.
Maa ngi jéggalu sax, xam naa foofu lañ bëgg a ñëwaat, ndax maanaam bu ñu waxee ci Serigne Touba ak xam-xam rek, kon su ma la déggee, su ma tënkee li nga wax mooy ab murit moom da ngaa war a am xam-xam, da ngaa war a gëstu, ndax ki ñuy roy moom am ku bari woonu xam-xam la. Waaw, léegi nag bu ko defee ñu ñëw ci Serigne Touba ak jaamu yàlla, ndax moom de dane woon Abdullahi wa xadimi rasuli, maanaam moom de jaamub yàlla la rek buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bañ na ko ba daa jël sax maanaam baat bi xaw a gën a kii, maanaam muy xaadim, ne moom mooy xaadimu rasuli, liggéeykatub yonent bi. Kon kooku am na fu mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, foofu tamit bëgg nañ cee nga ñëwal ñu ci ak Sëriñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon jaamu Yàlla. Waaw, ndax yaakaar naa bari na lu mu tabax taxawal loo xamante si nii jaamu Yàllaa ko tax a jóg. Waaye bëgg nañ bala ngaa ñëw ci lool rek nga waxtaanal ñu ci Sëriñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sëñ Ablaye, Sëriñ Tuubaa moom jaamu Yàlla moom yaakaar naa bi mu doonee tout tànk la ko tàmbali woon. Ndax wax nañ ne da daan dégg ñuy waxtaane naan taxaw guddi di naafila. Moom boobu xamut luy taxaw di naafila, xamut sax loolu. Waaye déggum dégg ñu ne taxaw rek daana fanaane taxaw ba sa jot ci bu doon tout tànk, ndax dégg loolu rek. Waaye juróom bi ko jur te muy Soxna Jaara Buso da ko daan gis ci moom muy fanaane naafila di jaam Yàlla. Xam ne loolu kon lu nàmbatal la ci moom, maanaam nekkul loo xam si ne dafa tëb tëb rek daat ko ci gis ko ci. Ay waajuram dañ cee nekkoon, comme ni ma ko tàmbaloon ci jotaay bi rek bi ñu door a tàmbali, ay waajuram dañ cee nekkoon mu ñëw ànd ci ak ñoom. Kon nag ñun ñi xam si tamit moom la ñuy wékku jox suñu lépp, mënuñoo jariñ ci moom lu dul ne dañoo aw ca yoonu wa. Kon daal Sëriñ Tuubaa moom nan xam ne jaam Yàlla fa xam si ne fa la jox ko ak xam yem, fa la tàmbalee woon ci nangoo taxawu fartay boromam bi, xam ne Sëriñ Musaa Ka di waxee farta yi du ci bàyyi benn, sunna yi du ci bàyyi benn, ngëneel yi tamit noonu. Ba tax na loolu da ci daan soññee ñu baree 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 bare ba ca njaarim jee jumaa ji nga xam ne loolu bi mu fiy nekk la ko taxawaloon. Te booba tabax jumaa day lu jafe la jamono Sëriñ Tuubaa. Mu defar jumaa da defu ko dara ngir la may jaam Yàlla, ba pare di jàngal ñi nga xam si ne ñoom ñoo di ay taalibeem ni ñuy jaamoo Yàlla. Nga xam ne kon ab taalibeem Sëriñ Tuubaa daal waree su koo gis mukk te du fonk, da warut fonk jaam Yàlla. Kon taalibeem Sëriñ Tuubaa moom li mu war a gën a fonk mooy jaam Yàlla, comme ni Sëriñ Tuubaa fonkee jaam Yàlla. Li ñu bëggee sëriñ bi dëgg, buñ ci bëggee jariñoo ci moom, dañuy xam ne mënuñoo ñàkk a bañ a jaamu Yàlla. Waaw.
Baax na kon daal mbokk yi, comme ni ngeen ko dégg rek, mu mel ni kon ab murit moom ku war a fonk julli la, ndax ku ne gis na mag Jumaay Tuubaa ji. Yaakaar naa jamonoy Jumaay Tuubaa ji te loolu doomam moo ko àggale yéen mission boobu noonu. Te it yaakaar am na yeneen ak yeneen yu ci amoon ay ñor di raay ak kon kooku mel na ni am na fu mu tegoon juma, ndax waaw. Foofu daal bëgg nañ nga ñëw.
Waaw, si Sëñ Ablaye, maanaam ñun nag, maanaam ñun yoonu murit nag dañoo mas a xër ci lu jëm ci Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa ki ko njëkk a wuutu muy Cheikh Modou Moustapha, nga xam ne mooy ki nga xam ne njëkk na ko wuutu ca jàmbaar ga ak mat ga, moom xóorul woon lenn lu may Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon. Te xam na ne Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon mooy jaam Yàlla. Loolu moo waraloon bi Sëriñ Tuubaa dénkaane woon jumaa, liggéey jumaa ji. Ndax boo demee ci mat la foo Sëriñ Tuubaa nga fa naan wax fir li man banaw binaaha rafi, wax fir li man amarahum bihi jamii wali jamii man aanahum ala binaiha lasi fadli kaxtala. Boo ko toppoon mën nga cee wax lu baree bari ci maanaam Sëriñ Tuubaa mébét mi amoon ci jumaa, waaw, ci tabaxal, ci taxawal jumaa ji. Sëriñ Modou Moustapha nag loolu la xamoon. Sëriñ Tuubaa daa leen ci soññ lu baree bari, sama jumaa ji na ngeen fexe ba bu ma fi jógee na ngeen taxawal jumaa ca Tuubaa. Lu bari tax na loolu moo ko jaraloon. Sëriñ Tuubaa wax na ne bi mu fiy jógee bàyyi woon na fi ci jamono yooyu 5 million, 5 millions, loo xam si ne jamono yooye ngir maanaam ñu war cee liggéeyee Jumaay Tuubaa ji. Xëy na suñu borom dogalu ko ba ni mu fi jógee amu doon comme niñ ko téye woon, mënu woon a defaral lu mel noonu, waaye nag mu batale woon ko. Loola mu tegaat si Moussa ne ko na ngeen fexe ba daal ñaari yi moom su ba leen ko matalee loo ngeen tàmbaleeti man maa koy àggale. Benn dénkaan yooyu nag da caa bokkoon ci ni ngeen ma fexe ba leen mu yóbboo Tuubaa. Ba ci topp mooy sama jumaa ji nga xam ne dénkaan, ñaar dénkaan yi la ko waxoon ne soo leen fexee ba Moussa ba fexee ba dénkaane yi mat, lépp lu ngeen tàmbaleeti yéen tàmbali rek man maay àggale. Loolu nag mission boobu Sëriñ Moussa matali ko ba pare nag àndoon ci ak ay jàmbaar, ay jàmbaar la ci àndaloon. Borom daaru moo ko limee, lim Cheikh Ibra, lim Sëñ Masamba, mën naa lim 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 lim, bu ma limee mën naa ne damay ju wala boog doo mën a matale. Ñooñu ñëpp tamit xam ne Sëriñ Tuubaa li doon ko ñoroon. Ndax wax nañ ne borom daaru bi Sëriñ Moussa indee, bi ñu indee Sëriñ Tuubaa Tuubaa ba mu tiim ko, lam njëkk a wax day def ne cey tey laa ko mës a tiimee nii mu tëdd nii.
Est-ce que
Waaw, borom daal loolu la seede na ko ne tey laa mës a tiimee Sëriñ Tuubaa mu tëdd nii. Kon xam ne kooku lépp ci jaam Yàlla la ko kii woon. Ba dem ba ci topp it mooy ba nga xam si ne war nañ koo def ni ñuy war a defal jullit bi fi bàyyi ko muy dem war koo denc, noddu fajar ga daal di jib, dañoo bàyyil nu def lépp jublu ci jaam Yàlla muy julli waxtu fajar woowee. Ba nga ko defee pare ñu ne ah moom de nii day la ko bëgg woon. Waaw, nga xam ne kon ko moom bàyyi woon na fi ñoo xam si ne wóor na ko ne buñ fi jógee yëfam yi day gën a dem ba ilaa yawmi diini abadan. Loolu moo waral Sëriñ Mustafaa nag parce que boobu mu amoon moo xoral mu lu mel ne gasub raay ba adduna sa soobee léegi da nga ko faral di wax lu bari, kenn mës a gis kuy gasub raay defar ab raay ngir bërëbu jaamu Yàlla. Loolu moom yaakaar naa ba léegi bët tegoogu ci lu toll ne Njaaréem ak Tuubaa nga xam si ne mën na plus de 40 kilomètres ak nangam wala boog jege na ko.
Loolu moom ko fas yéenee defar ab raay te muy condition yu métti yu ñu ko tegaloon, te loolu lépp dara waralu ko lu may bërëbu jaamukaay Yàlla, muy jumaa ji, muy Jumaay Tuubaa ji. Yeneen jumaa yi yëpp dañ ko fekk ci bërëb rek, ñi nga am suuf sax nga defar ko. Jumaay Tuubaa rek mooy jumaa joo xam si ne dañoo gas raay li tàmbalee Jurbel, Njaaréem ba Tuubaa, war koo def. Te nag ki ko war a def du état, du kenn ku may nit ko volontaire rek war koo def, te fas yéene def ndigalul waajuram, te mu xam ne lii bu ko defee njariñu àdduna bépp la. Loolu la waral mu xaj tànk tuwéyam. Sëñ Tuubaa dafa ne saa ndax bi laa dara ni la. Loolu moo waral daanaka Sëñ Mustafaa xaj tànk tuwéyam, nga xam ne bu loolu sottee lépp lu mu di tàmbaleet rek moo waral sunu naa li nga gis yëpp muy àgg, loolu doon ko waral. Kon daal ñun war nañoo fonk jaam Yàlla baax, ndax fi Sëriñ Tuubaa tegoon waaw.
Ah, akasa loolu am na solo. Kon bu ko defee muy ab soññee ci ñun rek, rawatina ñun ndaw ñi, ñu fonk jaamu Yàlla bu baax, ndax ku tedd ki nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg am na fu mu ko tegoon lool. Waaye sëñ Moustapha, bu ko defee dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy màggal gi. Waaw, ñun daal bëgg nañoo ñëw ci màggal gi. D'abord, ana li waral màggal gi?
Waaw, yaa ngi dugg nga nag foo xam si ne moom daanaka moom mooy loo xam si ne li ko waral ak liñ ci war a def lépp soob Yàlla. Ndax màggal dafa nekk loo xam si ne baat la boo xam si ne Sëriñ Tuubaa leen ko njëkk a dégg, muy turoo nga wax noonu ba àdduna sa soobalee kenn mës a dégg baat boobu muy màggal. Ci gémmiñu Sëriñ Tuubaa la njëkk a génne. Kon nag ñun war nañoo xam lan mooy màggal, mooy lan. Ndax màggal bu ñu ko tënkee miim gi ak kaaf gi ak laam gi, secret da cay nekk bu ñu bari xamut. Waaw, kon nag loolu mooy loo xam si ne secret la boo ci nekk. Moo loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko xam, moo tax mu bañ ko ba tuddee ko màggal. Ndax mag ñi bu njëkk bi Sëriñ Tuubaa santaane dana ko daan wooye ak tabaskiwaat, mu ne leen bu ko kenn wooyee tabaskiwaat, ndax loolaa day dugg ci bidaa, ndax tabaski ñaar yoon amut ci lislaam ci at mi. Kon nag deen ko wooyee màggal. Màggal googu nag miim googu Sëriñ Tuubaa dañ koo tënkee mooy mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu dee laam googu ñu tuddee ko laylatul xadri, nga xam ne kon maanaam Sëriñ Tuubaa léppam du asaar. Làmmiñu moo mel noo xam si ne daanaka lu mu wax rek suñu borom da ko ci ilhama loo xam si ne mën na caa jàngatee ay jàngat yu dul jeex. Màggal nag moom ab murit jullit sax laay wax, maanaam képp ku jullit rek war ngaa jàppale Sëriñ Tuubaa ci màggal. Te màggal mooy santale ko suñu borom. Santale suñu borom nag, Sëriñ Tuubaa sant suñu borom ni mu koy defee, lenn da cay jiituwut jàng Alxuraan, ba ca topp mooy jàng xasayid yi, ba ca topp mooy bernde. Ñett yi daal mooy li nga xam si ne jàng Alxuraan bu ñu ko waxee mën nañoo waxaale sikkar yëpp day duggaa ci biir, ak jàng xasayid yi nga xam ne si yëpp da koo xaaj yi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yi mu ci kañ suñu borom, di ko wax ni mel ak jikkoom yeeg yooyu, maanaam ni melowoo. Beneen bi mu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ci tagg. Kon nga xam ne kon loolu mooy li nga xam ne nee na war a màggale. Léegi nag ñu jëm ci li nga xam si ne ab murit nan la war a màggale. Waaw, màggal buñ koy wax, yow li nga war a njëkk xalaat rek mooy ginnaaw bu Alxuraan ji lépp jàllee, nga xam ne mëneesoo màggal te jànguñu ko. Kon alal moom moo ci jiitu, maanaam sa am-am bi nga xam si ne Yàlla jox na la ko, te nga xam si ne loolu lépp sëriñ beek moom. Te mu woo leen ne leen Sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne dane yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saxaay, baywut kenn. Yéen ñi xam si ne yéen ñi ne ci biir géej gi, muy bu ko waxaale jën yi sax dañuy màggas, ndax day géej jënd jënam lépp ñëw indi màggas. Yaa ahla barri tamit mooy ñi ne ci jiir ji, mooy avion yeeg ñëpp, ak ñi xam si ne ñanaaw yi daan nag ñëw leen ci man, man mii kat maay géej ñi xam si ne ku bëgg a taxe ci man ngay ñëw. Kooku nag ba pare wala bu ko waxaa ne saa ndax bi laa dara moom amul njariñ la loo xam ne amul lor. Kooku fekkante ne yow xam nga ne lii nga am Sëriñ Tuubaa la ko defal, mu woote ne kaay sant la ma sama borom, sa yitte yëpp bu safar ñëwee li nga war a xëntewoo mooy jéem a jàppale Sëriñ Tuubaa ci santam gi. Ndax sëñ Ba Jaxate daf koy wax ne ko sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Bu Yàlla doonus ndaw ma xam ne yaa ko jël, sang yi des fab yëfam séddoo ko jël. Moo yow mi jël jëmmam ji noo koy sante? Xanaa di sant akee wëreelu sant. Mu ne mu mel ne kon dane ko santal te santaane liggéeyub sant, tekku la santale si na nga koy sant. Maanaam lii rek tënk na wax ji. Waaw, maanaam yow Sëñ Tuubaa li la Yàlla defal nga war koo ko sante, maanaam bu doon lu war a sant la, mi ngi mel ne ñu jël jëmmu maanaam yow jox la ko nga moom ko, ñi ci des nag yëfam yi leen séddoo. Kon nag yow da ngaa sant ba mënatoo, maanaam lot bu doon lot la ci maa ngi jégalu ci baat bi, bu doon daa lot sa sant gi daa dem ba lot na sant moom kese. Mu ne la képp ko xam si ne bëgg nga ma, sama mbég di sa mbég, sama bëgg-bëgg di sa bëgg-bëgg, jàppale ma ci sant la sun borom gi. Kon nag kon nan xam ne kon lépp ak sant la rek.
Ndax Sëriñ Saliou Mbacke daanaka faral di wax lu bari, nee na ihmalu ala Daawuda shukran waaye wa qaliilun min ibaadiya shakuur, maanaam di leen jëf di sant, waaye lu ñu néew a xam secret sant. Sëñ Tuubaa nag dañoo jàng ni ñuy santee ñun. Waaw, sant gi mooy li ma waxee loolu rek, jàng alxuraan, jàng xasaayid, bernde, loolu rek mooy màggal gi. Loolu nag ab xéewal moo koy def. Kon nag nañu yëkkati xéewal yi te xam ne Sëriñ Tuubaa xam moom, te lu ci waaye defet nga xam si ne moom nga ko defal, moom moo lay fay. Waaye laneen lu la ci bàyyi mën a wax it naan la boo defee lii boo defee laa, kooku dalay nax. Ndax alxuraan nee na ash-shaytaanu ya'idukumul faqra, seytaane rek mën naa la boo jëlee alal def ko ci yàlla da nga koy ñàkk, doo ko gaaw amaat ak bu weer wi dee doo amaat lii. Sëriñ Tuubaa moom da ngay jël di ko defal ba lépp, di ko defal ba jeexal, di ko defal takk ba desewoo dara. Kon nag sa nan jéem a góorgóorlu ci màggal gi bu baax a baax, surtout ñu génn alal ji suñ jox def ko ci màggal gi te xam ne amul leen lu dul moom. Waaw.
Waaw, loolu de macha Allah am na solo. Bu ko defee kon daal murit moom boo raw ama màggal sax nee nañ maanaam képp ku di jullit sax moom loo war a fonk la. Waaye nag rawatina ñun murit. Waaw, ndax mel na ni jëmmi ma mission màggal yombutoon. Buñ xoolee histoire màggal rek ak fi màggal commencé. Waaw, mel na ni yombutoon. Léegi kon maanaam kon est-ce que ab murit moom war naa mën a yaafus wala muy yokk ko ki ci ak màggal?
Waaw, murit boo gis mu yaafus ci ndigalu Sëriñ Tuubaa rek ak muritam des na. Ak murit moom bu sëriñ bi xëy joxe ndigal waratut a xool ba xam nii lay demee, day baax ak du bon, day baax ak du baax. Moom li mu war a gis rek, li mu xool a xante woo rek mooy li sëñ bi bëgg rek, na jéem a def loolu rek moom. Leneen lu ko fekk it, ndax ki la yilif bu lay def loo dara lu la ca fekk ëllëg rek boobaa moom la ñuy yedd. Ñun nag ñun noonu la ñuy doxee, ñun murit loolu noonu la war a doxee. Dañoo war a xam ne sëñ bi ñu digal luñ ci mën a fekk ëllëg baax na, boo ëllëgee bu ñu suñ borom poñee ñun tamit ñu taxaw poñe ko rek, te loolu moom du ci am bu soob yàlla. Kon dañoo war a wóor ne suñ alal ji nañ ko jël di def ko jëma ko ci màggal gi. Kon daal nan xam ne màggal moom waxuma da ngaa wax léegi ci wax, da ngaa wax léegi sa biir wax ne maanaam ab julit, waaye man dama naan képp koo xam si ne bakkan nga yor rek tey nooyi war ngaa mën a màggal. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy wax irham jamiihal waraa, kooku moom rek moo ko mas a wax. Waaw, irham jamiihal waraa Sëriñ Tuubaa rek moo ko mas a wax, kooku kon baywut kenn. Kooku kon am na yërmaane, am na ñeewante ci ñëpp, ba sañoon ñëpp ñëw ci moom jariñu. Boo demee maanaam yàlla ta xaw mi ya fii sal yow mi xad alimu bi kaw nihi boobu muy wax ci Busra, loolu xam nga ne maanaam ñeewante na jaam yàlla mu ne ak a neexoon nit ñi xam ne si ne day man koo xam ne sii laa, maanaam nit ñi war nañoo xam li may jariñ ba ñëw ci man wéeru ci man ma jariñ leen. Ko kon am na ñeewante ci nit ñi, bëgg na nit ñi jariñu ci moom, te it na la moom xañut kenn boppam. Kon képp koo xam si ne yaa wutal frontière Sëñ Tuubaa rek yow la, waaye Sëñ Tuubaa wutul kenn frontière ci boppam, muy jullit bi, muy yéefar bi, muy catholique bi, muy ki xam si ne sa gëmul dara rek. Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam si ne loo ko defal gis pay ga moom. Kon daal nan xam ne moom nañu jóg naan jóg jot na. Waaw, nan jóg wala mën a jóg weesu na ko, ne nii dañoo war daal jëm jublu ci màggal gi rek.
Waaw, foofu la ñu daal di ñëw rek, ndax màggal moom màggalu Tuubaa la ñu wax, waaye mën nañ ne màggalu Tuubaa c'est international, ndax yaakaar naa murit yi moom baaxoo nañ fépp fu ñu nekk rek def ko muy seenu Tuubaa. Ba tax na ñu nit fii ci Tuubaa Maroc, rawatina Daxla gii ñu nekk, ñu nit ñu fas yéene fee jëmmal bis bi rek muy màggalu Tuubaa. Ah, bu ko defee yow it dañ lay daal di jox rek nga soññ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi ngir lu jëm ci wàllu màggal gi, ndax fas nañ fi yéene def daal màggal gu mucc ayib ci ndigalul sëñ bi nag. Waaw, ñu bàyyi la rek jox la kàddu gi nga soññ leen.
Waaw, ñu ngi soññ suñu bopp rek, tàmbaleeg suñu job suñu jëmm ju xeebu ji, te xam ne moom li ma wax léegi rek, ndigal moom bu xasee jëpp amatuñ ci xaaj, amatuñ ci seen. Dëkk bi ñu nekk sañu sañ fee waxee ñun, te sañee waxee ci ndigalu suñu jëwriñ mi Seydina Ousmane, ginnaaw boo xam si ne ñu ngi ko sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën yàggal taxawaayam ci liggéey bi. Maanaam màggal gi moom ñun ñi nekk fii nan xam ne naar yi duñu ko defalal, yeneen jaamu yi ifaar yi duñu ko defalal, ñun ñoo koy defal suñu bopp, ñun ñi xam taalibe Sëriñ Tuubaa lan. Kon nan jéem a góorgóorlu jëm ci màggal, te xam ne nag li ma la wax, li ma leen waxoon léegi rek, màggal moom bis ba ñëwee jàmm buñ ko defut dina am ñu ñëw indi seen xéewal def ko. Te ñun ñi xam si ñun ñooy taxawal Sëriñ Tuubaa fii nekkal ko fi, ñun kenn waruñ cee jiitu. Ku ñëw nag fekkuñ ci nag ñu bokk ko yow rek, waaye ñun moom ñooy ñi xam si kenn waruñ cee jiitu. Kon li may soññee mbokk taalibe yi rek, Sëriñ Tuubaa moom njariñ la loo xam si ne amul benn lor. Kon nan ñëw waajal bis bi jublu ci.
Te xam si ne kat mën na ne yàgg na yàggut benn fan rek, yaakaar naa Sëñ Tuubaa comme ko jërlut moom yow say mbir doy na waar ci ko xam sa lépp nga ko waroon a jox. Kon bu la wooyee benn fan rek ne la sa alal ji laa bëgg nga indil ma ko, defal ma ko ci sant gi ma war a sant sama borom, kon war ngaa xam ne si ne yow kat li nga yor nii moomoo ko, sëñ bi ko moom. Te loolu ni nga koy dëggalee, ni nga koy jëmmalee mooy bis màggal gi bu ñëwee ci la nga ko xamee. Lépp loo yor rek li nga war a def mooy sa poos moom dara waru cee des, da ngaa war a jël li nga yor lépp, muy ci xel, muy ci man-man ñaq. Ndax Sëñ Mustafaa dafa mas a wax lu am solo, nee na nit ko amul njariñ amut, nit ko xamul noo koy jariñoo moo am. Kenn ku nekk boo yoree alal war ngaa am ñëw jël sa alal joxe ci jëm ko màggal. Boo yorul alal te yow sa ñaq wi war a jéem a ñaq yenu ci bagage yi ba sonn, koo xam si tamit yooyu yëpp amoo ci nan lay jëlaloo tegal ma lii, tegal ma lii fee. Loolu lépp ci màggal gi la nekk. Muy loolu lépp jaalee te nga xam ne mënoo ci dara nag, amal yéene rek yow màggal ñëwee nga raxas ba set, sol sa yu rafet, xeeñ sa parfum yu neex, boo ñëwee fas yéene lekk ci xéewal yi, fas yéene koo jubli ci jaam Yàlla, sant la Sëñ Tuubaa bisam boobu. Kon daal ñu ngi woo ñëpp, mboolem jullit, mboolem ko nekk ci dëkk bi, ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun suñu bis bi nga xam ne amuñu lenn lu dul moom. Bis yëpp baax na, waaye bis Sëriñ Tuubaa bii dañoo amul lenn loo xam si ne moom moo gën a kawe. Kon damay profité waale foofu rek, xam naa ne sax ci kanam lay ñëw muy gàmm gi, ndax sëñ Saliou bu ko masaana digale da ciy boo da ciy laawaale, ndax xam si ne màggal kat bu ñëwee kat mooy frontière bi ubbeeku na. Kon nag dëgmal si gàmm gi, ndax ñaar yi mënoo jee dem bàyyi ci benn. Xam naa ci si biir wax léegi sax yoo xam ne bi sëñ Tuubaa tegoon yooyu, waaye yooyu yëpp day waral ne ci gàmm gi tamit nañ ci waaye bàyyi waale xel baax a baax, ndax sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool ba wax ñu nin ko war a defee. Kon nañ jàpp ne nit ñuy gàmmoo rek, nit ñuy màggalee rek ne ni ñuy gàmmoo xarfan bi xarfin. Kon daal ñuy sooñ ñëpp, di woo ñëpp ñu ñëw ci màggal gi, màggal gi jàll jàmm nag ñu door a jublu si ne ci gàmm gi insha Allah rabbi.
Akasa Cheikh Moustapha, loolu am na solo. Bu ko defee kon mbokk yi rek, rawatina yéen ñi yeewoo fii ci diwaanu Dakhla, ñoo ko déggandoo, woote bàngoog muy màggalu Touba gi nga xam ne mi ngi war a am fii ci Touba Maroc Dakhla, di dëppoog bisub dimanche 26 ci weeru septembre wi ñu nekk. Di ci woo ñëpp rek, képp koo xam ne yow yaa ngi yeewoo fii ci diwaanu Dakhla rek, rawatina suñ mbokki sénégalais yi ak ñëpp rek, ñi ngi leen ciy woo. Waaw, kon mbokk yi, bu ko defee dañuy daal di jox sëñ Moustapha mu tàggatoo rek ngir ñu mën a yëkkati jataay bi. Bu ko defee Cheikh Moustapha, dañ lay daal di jox kàddu gi rek nga daal di def ab tàggoo ñu yëkkati jataay bi. Bisimilah.
Waaw, ñoo ngi lay santaat bu baax, di leen gërëm comme ni ma waxoon ci tàmbaliwaay bi rek, di ñaanal seen télé bi di doon télé boo xam si ne dañuy dem ba adduna bépp di ko dégg. Muy doon loo xam si ne tamit Sëriñ Tuubaa day gërëm li muy def lépp, téeleel boppam loxoom ci barke weer wi ñu nekk muy weeru safar wi. Kon daanaka dañuy tàggatoo ci ay bayit yoo xam si ne rek xëy na dañ koo def ngir maanaam Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mbay Jaxate wax ko ci ñi xam ñun ñi xam si ne ñooñu la ñuy wooyee waaye Sëriñ Tuubaa. Waaw, mu wax ko ne ko yow mi xam ne yaay waaye Sëriñ Tuubaa, mu ne ko sa waay du ñee waaye keneen, sa waay du xaaj ci jëm faneen, deesu loo xam di gëm di xam kaneen, sa diine doy na xarnu bi. Ku jooy fi yow nga noppiloo, ku xiif fi yow nga regguloo, ku mer fi yow nga mànniloo, màndal nga góori xarnu bi. Billaahi yaa mat la nga doon. Kon xam nga ne kon ñun dañoo war a sant Yàlla, dañoo war a sant Yàlla baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa moom ko Yàlla sédd rek yow deseelatu la dara. Am na ñoo xam ne si ne ñi ngi fi di dund te daanaka Sëriñ Tuubaa xëy na moom moo leen soxlawut, ndax loolu ak taxee di mënu ko weesu, ndax xulubu jumlatil lazina aflaxaw liya tawajjahat wa rabbi muslim, waaye xulubu jumlatil xidaa rek tawajjahat, maanaam xulubu jumlatil lazina aflaxaw yi mooy ñi nga xam si suñu borom dafa nangu seen ruuy texe, nga xam ne bi ëllëg bi seen xayaam ñoom ñooy texe ñi xad aflaxal moom noonu ñooñu Alxuraan di wax ba ca fin ba. Sëñ Tuubaa nee na ñooñee de képp ñooñee de mooy ñi xam si ne ñoo ma dëgmal si rek mooy ñooñee. Kon nag Yàlla nu Yàlla def ñu doon dëgg-dëgg yi jullit te doon dëgg-dëgg yi taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax dara dafa gën a kawee doon taalibe. Ndax ci gàttal rek Sëriñ Soxna Njaxat Sylla dafay nettali benn bis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a ñëw siyaare si Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa woo soxna yi ne leen ñëw leen siyaare ko, ñu am ñu yéex a ñëw, moom nag lu gaaw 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 moo ci njëkk a agsi, mu ñëwee gis ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko ne ko loo bëgg? Mu ne fa di nak naka. Sëriñ Tuubaa ne ko nee ko ak taalibe. Kon nga xam ne dara lu may ak taalibe rek, taalibe moo làmboo lépp. Kon Yàlla na Yàlla def ñu doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu mu nangu seenu taalibe bi jaaxe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di soññewaat ñëpp rek ci soññewaat bi muy li tax ñu man dara, xam dara, sañ dara te doon dara, muy bis bii ñu jëgmal. Ndax Muy xarat yow ma sabte gu suñu waa di wax xarat yow ma sabte saamina asar li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Mooy suñu yitte, mooy suñu mbég, mooy suñu pas-pas. Loolu rek lan fi am. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne amuñu lenn lu ko gën a kawe ñun. Kon daal loolu laay tënk kàddu yi rek, di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan suñu borom jox ñu ay xéewal yu yaatu yoo xam si ne Sëriñ Tuubaa rek ci leen koy defee, du ko defee ci leneen lu ko jéggi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Akasa sëñ Moustapha, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu fii ci TMTV ci suñu émission bii di Jataayub Murit. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek incha allahu ba beneen yoon ci Jataayub Murit. Waaye du ñu fàtte benn yoon nag di ñaanal suñu jëwriñ Ousmane Diouf mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ fii ci Touba Maroc Dakhla. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla na yan bi oyof lool ci kawam, ci boppam. Di ñaanal tamit Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, yàlla na ko fi yàlla suñ borom yàggal lool te ànd ak wér, ndax kat moom moo di sagub murit te yàggam fi suñu njariñ rekk la. Kon boog mbokk yi, ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.